علي اللهم لك ذا الجلال والإكرام نصر من الله.
Salaamaaleykum waa quartier Moussa Diop. Ah, yal na Yàlla dolli yërmandeem. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Saybatu Diop, suñ professeur bi ñu àndal. Ñu ñëw fi tey fekk fi si yaa Seyda mi nga xam ne mooy suñu point focal. Man li tax ma ne laay bàyyil ma ibil la, moom moo daan wax, parce que man sama gis-gis damaa gis ne Saybatu li muy liggéey fii la feeñee, parce que bam ñuy wax naan nan lañ jàppale élèves yi, xale yi ëllëg ñu yor dëkk bi, man pour man fii laa ko gisee, ndax xale yii ndaw yi ñoom la Saybatu gën a teg bët pour jàppale leen ëllëg ñu mën noo remplacer ñun ñii seen i kilifa. Kon donc bu ñëwee yaa Seyda andil nu xale yi, tegal nu leen sunu kanam, man li ma gis mooy Saybatu lam noon xalaat démb ak barka démb, man fii laa ko gën a gisee. Fu ñu mënoon de dem tey, dem nañ fu bëri de, mais li ma gis fii tey gisuma ko fenn. Andi ay xale yu ndaw yu nga xam ne nii, yaa Seyda wax na ko léegi, amaguñu bàkkaar, ñoonu ñaanal. Man de xaw ma ko sa xel dalul ci lii, man sama xel dal na ci. Te bi ñuy ñaan, maa ngi ñaan Yàlla ne Saybatu Jóob mii ñu àndal ñu bëgg a jël maire Caaroy, man gëm naa ne ci barke xale yu ndaw yi amagul bàkkaar, Yàlla dinañ ko jox. Loolu taxoon ma ne laay mu ne ma ne man li may sentir sama yaram, bala ngay wax bàyyil ma ibbil la, parce que li ma gis il faut ma wax ko. Loolu laa ne woon naa ko leeral.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Yéen waa Caaroy, ëttu gaal gi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu àq ñëpp, tey baal àq ñëpp, tey ñaan Yàlla sunu borom tabarakallahu def yéen ñëpp sama kàddu fekk leen ci jàmm. Di ñaan Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla na sunu borom tabarakallahu boole ñu jàmm bi jaay Seydina Muhammad. Di nuyu mbokk yi ak dëkkandoo yi yëpp, di leen sant, di leen gërëm, ndax woote ñu wuy si la yombut. Macha Allah, ñoom ñëpp ñu wuy si ma, teel a ñëw, macha Allah, toog. Kon ñooñu amuñu seen fay. Di sant tamit Saybatu bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di wax ne ni fi mu jàpp foofu la rek, na téye bu dëgër. Xam nga Caaroy, man xëy na si ñi fi mujjee ñëw ci laa bokk, macha Allah, mais gis naa ko ne moom ni mu bëggee Caaroy ak ni mu téyee Caaroy ak ni muy defee alalam ci Caaroy. Xam nga lii yombut. Fii ku nekk mën nga jëggaani def sa poos wala nga jëggaani def fu la neex, mais li muy jëggaani yëpp dafa ne moom dara ñoru ko lu dul xale yi ak njàngu xale yi ak avancement Caaroy. Kon nag kooku lan lan war a def lu dul jàppale ko? Te ba mu koy def boobu waxul woon sa waxu maire yi. Man ba may dem bitigu njaxat di jëli fa ay bagage yu mel nii, di fa jëli ay ginaar, di fa jëli ay ceeb, di fa jëli ay dawlin, boobu xaw ma woon ne dina waxu maire yi. Mais dama ne ki nga xamante ne nag moo lay jàppale, bis bu taxawee ne lii laa bëgg, kooku na nga ko war a jàppale, ndax bu ëllëgee lépp loo bëgg mu yomb la. Ñun gisuñu keneen, moom lañ gis, moom moo ñuy jàppale, di jàppale suñuy doom. Bu ma am conférence bi xale yi def sax, sama conférence bi ma mujjee def, dafa ñëw xale yëpp mu jox leen cadeau. Xam nga loolu ku bëgg xale rek moo ko mën. Kon nag li ñu bëgg mooy ñun ñëpp nan àndandoo, jàppoo nag, xippi suñuy bët te xool su fekkente ne bëgg nañ Caaroy avancé. Yaraax rek gis ngeen ni melan, Pikine, Guédiawaye ak Yëmbal, fu ne gis ngeen fi tëli yi aw ak fépp lan defar, mais Caaroy moo gën a dellu ginnaaw ci dëkk bi. Mais léegi loolu lan moo koy dindi? Kenn mënu ko dindi lu dul seen carte yi ngeen di jël ngeen dem voté ji. Mais kenn ku ci nekk bu dee Saybatu ñëwee bu joxee nga jël, comme ni mu ko waxee, nga añ ba suur toog sa kër. Kon foofu ki fi toog du fi jóg, tak fii Caaroy nii lay mës a mel, du changé. Pour mu changé nag, kenn mënu ko changé jurul ñun jigéen ñi. Ñun jigéen ñi kese ñoo ko mën a changé, ñoo war a mën a takkoo jàppoo, ndax jigéenu Caaroy sonn na naa. Fajar la ñuy jóg nekk ci marché yi, fajar ngay dajeeg ñoom, ñoom la agresseur yi di tab ci raay bi. Ndax lan? Seen njaboot. Jigéenu Caaroy, gàcce ngaalaama. Li ci des nag lan la? Mooy seen bët ngeen ub, ngeen xippi ko te ngeen xool. Legeti kese naxuti béy.
Ñun danoo sonn, danoo maar, danoo tay, danoo damm, du noonu ah. Kon nag li ni bëgg mooy na ñëpp jàppoo, voilà, na ñëpp jàppoo. Te xam nga li ma gis si Saybatu mu di ko def, xool leen, dugg leen biir Caaroy. Keroog laa koy wax, Ndey Ngoone di ma ko seede. Jàkke ya nekk foofu dañ defar ay mbaar, defar miiru armeer yi. Kii dafay def ngir Yàlla, dem di jëggaani si bitim réew, di indi, di jàppale Caaroy. Dafa jot na kooku ñun ñu jàppale ko. Mais kooku tey bu yoree mairie bi, kon ñun suñu fii léegi mu ne booy ay tali karo, ay banc public yi mu def ci biir Caaroy. Te ñaan nañ Yàlla yëpp egsi fii, ñaan nañ Yàlla defar ñu suñu jàkkee yi, jigéen ñi am fu nu jullee. Mais loolu yëpp suñu ko bëggee nag, il faut que ñu jàppale ki nga xamante ne moom moo xool rek. Dafa xool rek ne ma seen jàkkee ji amul fu jigéen ñi jullee. Xoolal, xoolal mébét bu rafet boobu mu am. Mais kooku nan ko jàppale, bu ëllëgee ñun ñu bokk si yëpp. Man loolu laa gis. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.